Baax a baax a baax te li nga seedeel it suñu xarit bi, ah, Yàlla nañ dox ba nga seedeel ñu ko. Waaw, ndax it man de dama naan xëy na ci zaahir mën naa fi mag ay nit, waaye ci baatin buñ doon wax may caatu daara ci, ndax xëy na bokk naa ci ñu mujjee dugg di roy nag ci ñoom seen doxin, di dégg say kàddu te di ko jéem a jëfe, ndax it li ñuy wax nit matut dama koy gis ci suma jëm man. Waaye nag maa ngi sant ba bu ma demoon sax ba toog ba dugg ci réseaux sociaux, bu ma génnee dinaa xool waxtu yu ma def, jàpp sa wax ji ne kii bu ma ko tuddoon Yàlla dinaa gën a avancé. Loolu bu ma ko xalaatee heure bu ma tëddee mu ne ci man rek dama koy sante. Te Yàlla def na ci ku ma mujjee waxal bu ma tëddee jàpp naa ne bu ma xëyee kooku naan kii de man la mujjee dégganteel ne du ma jóg.
Macha Allah.
Wallaahi lazim, fu ma mënti dem oto sax bu may jàdd jàpp naa ni man fii laa yem. Moo tax chaque saa su ne ñi ma jege damay dénkaane sama njaboot, ndax damay wax ni man saa su ne man mën naa dem waaye gëwma ni dinaa dellu si. Waaye nag li ma bëgg mooy Yàlla jooju ñuy ut mu fës ci man, fees ci man, ba mbokk taalibe yi ni ma koy gisee ci ñoom ma dox ba ñu gis ko ci man. Te loolu yaakaaruma ko nag ci kenn lu dul rek ànd gi ma ànd ak yow. Musuma ànd ak sëriñ, musuma koo gëm, musuma ko topp. Waaye bés bi ma la waxee ne la damaa bëgg dem penku, nga ne ma boon suma sago de nga teg ko ci suuf ba nga aj ba noppi, heure boo bu la soobee nga daal di dem umra. Bés boobu laa jàpp ni dëgg-dëgg sa taalibe la, ndax lu nekkoon suma xol la nga dindi ko ba nekkatut sax suma xel. Ma jàpp ni man kat aj moo ma war, ndax lu ma yàggoon bëgg la ca ba may xale ne du ma weesu 45 ans du ma dem màkk. Ba ma ci tollee Yàlla ubbil ma bunt, ma wax ko mu tere ma, ma daal ne alhamdulilah. Ndax it ba ma bëggee dem am na ci lu baari loo xam ne dama ne bu ma demee ba ñëw lii maa ngi koy yore suma njaboot, te bu ma demee ba ñëw penk du ma ko defati. Te it loolu bokk na ci lu ma yaakaar ci luy lu may yóbbu lu may téye suma njaboot. Te it ci ay dénkaanem rek maa ngi sàmm suma bopp ba dama koy wax suma soxna ne ko man ragaluma la, man li tax bu ma demee ci biti du ma def dara, Yàlla laa ragal. Waaye bu dul woon loolu ñun fii dañoo am bunt lu ne, mën a doon lu ne, alal mën nañ koo am ci anam bu ne. Waaye man ñi may xam ñëpp seere nañ ma, damay liggéey 24 48 heures du ma tëdd. Sama soxna bu waxee ma ne ko yéen a tax, ndax man la war. Waaye nag lépp bu ma koy def wallaahi bu ma duggee sax usine bu may liggéey damay fas yéene jaamu Yàlla, ne liggéeyal Maawul Xayaat te Yàlla rek tax, Yàlla xam na ko. Te loolu yëpp ànd gi ma ànd ak yow moom ma ko may. Maa ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di la ci gërëm. Kàddu yi mënuma ko woon ñàkk bañ a yëkkati ndax suma xol fees na. Di la ci sant, di la ci gërëm bu baax, di sant tamit mbokk taal bi yëpp. Wax dëgg fa Yàlla, ndax ba nga waxee ba lim suma tur man jàpp naa ni mérité wu ma ko. Wax dëgg fa Yàlla, man waruñoo wax sax ñi di wax sëriñ wax baara di ma tudd, ndax man àgguma fa, tollu ma fa, man loolu wér na ma. Te dama leen koy wax saa su ne, buñ ko gëmee buñ ko gëmul, nee naa man xëy na sama nattu mooy li ma gëm laay wax. Boo ma ci jàppee baax na, boo gisee nag leneen ci man xëy na yaa ko gis, mais ay man gisuma ko. Fa mu toll nag fa laay doxee. Kon nag ñu ngi ñaan ci sa barke suñu xol yi kat Yàlla na ci Yàlla rek fees ba leneen du ci ne. Sa jëmm ji Yàlla nañ jaxasoog moom. Sëñ Maodo lu muy wax ruux googu noonu, ah, Yàlla nañ dem ba li nga seedeel suñu jëwriñ nga seedeel ñu ko, ndax it jàpp naa ne taal bi noonu la war a doxee. Xool ci ki la jiitu te màgg nga jéem a topp ci moom. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala.
Ah, aj gi moom dafa ma tàggoon rek, loolu sax jàpp ma ci woon wax ndax leeral na ko. Maanaam moom dafa ma tàggoon dafa bëgg umra ji, ma ne ko déedéet, aj mooy farata. Ab jullit bala ngay umra ji da ngay fexe noo mën a aje def farata ji ba noppi. Lu dul nga dem ba xamante am naa ko ci ne farata ji def ko dana jafe, ndax farata ji xam nga moo gën a seer, aji moo gën a seer ñaare ci biir yi nekkin yeeg yooyu ka umra. Waaw, soo demee na xëy na ba xam ni nag loolu moom te bëgg ngaa siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ngaa gis barab yu tedd yi, su boobaa tam wóor na ni mënoo matal li aj laaj ci fere yi, te lee nga fa sës boo demee ba naago ca loolu nag naago ci lay la ab jullit di laaj. Waaye man fi mu wax li ma ci gën a ñor loolu mu ni fu mu tëddee day jàpp ni du jóg. Loolu maa ngi ciy sant Yàlla, ndax man de ku képp koo xam ne yaa ngi dund ci man, Loolu moo war a doon saw doxin. Man fii ne dénkaane naa bu yàgg li ma war a dénkaane. Fii ma toog di wax ak yéen tey, li ma bëgg lépp wax naa ko ñi ma ko war a wax. Loolu mooy jullit. Yonent bi saa dafa wax ne nit wërta fanaan génn guddi, jullit waru koo fanaan te dénkaane wut. Waaye nag ñun ñëpp koo ci gis jàpp na ni moom day dund fi ne am na ñoom lu deegi bari bari bari, jàpp nañu pour ñoom moom bokkuñu ci ñoom, ñi dañ fee war a ne, dañ fi nekk rek. Loolu ku koy dundee dee daf lay bett, te dee faw ci li gën a bari ci mbetteel lay dikk. Waaye man day loolu ñu ne du dikk ci lu dul ci ak mbetteel, loolu moom Yàlla génne na ma ci moom. Fii ne nit mën na maa gis may wax nii ci kiy déglu ak a xool te fas ci man leneen, buñ ne ko woon gont na mbaa xëy na man na ne sawaay day xam naa ne boo seggunut xalaatu ko wutu xalaate wu ko woon noonu. Fekk man li may dund nii sax jàpp naa ne bénéfice la. Man noonu lay doxee, noonu lay dundee sama adduna sépp, loolu la. Nit te boo ma gisee kat bu may liggéey baa may defar dara, bu nit ñi nattoon 2 mètre, man bu ma ñëwee 10 laay natt mbaa 20 mètre. Man noonu la ma Yàlla móole. Bu may jëf, bu may liggéey, noonu lay liggéey, lu may doxee it noonu lay doxee. Waaw, Yàlla moo ma móole loolu ci wet gu ne, munuma leneen lu may lim la móol. Waaye bi ma ubbeegut ci wetu boppam it, kiiraay yi dox digganteem ak moom mu ñorel ma ca dara luy néew ko bari, noonu la ma móole woon. Man bi may ne ci daara ji di liggéey, suñ masaa dagg ay sas, danaa jeexal sama sas ba fañ war a sasewaat ma dem fa tàmbali fa. Su ma waroon a jàng bindu bu Alxuraan yi li ñuy wax mbayaaro, man na maa jàng loo xamante ni sax 2 fan ci kanam laa ko waroon a, li ma waroon a jàng 2 fan ci kanam mën naa koo tàmbali di ko jàng tey, li ñuy wax mbayaaro, loo xamante ni sax yow tey léegi fi nga waroon a yem tey rek dañ naan la yemal fii, yow nga dem ñoqali di yóotuwaat leneen. Waaw, waaye nii nga wax nii rek noonu mooy dundi du jullit. Man néeg bu may génne di ko tëj, dama koy xool xool boo xam ne dama koy xool xool tàggatoo. Mboolem xeeti jëf yi may jëf yëpp noonu la mel. Kër gu may génne tey, su ma doon génne manaaroo, dama naan ndax dinaa fi duggaat. Bu may génne ca néeg ba ca saal ba ca toftal ba ca saal ba ca toftalaat ba ca kees gu mujj gi, noonu laay def. Bu ma yeggee Jannatul Firdaws ci Cees noonu, may nekk kër Mbay Fall de wàcc, ndax fii danaa fi yéegaat. Lu may xool lu ne danaa ko peggane laat defaraat ko. La ma war a wax lépp nga di wax noonu la si war a dunde. Waaye bu mu yàq dara ci sa liggéey. Man tey buñ ñëmoon tey laay gont dem àllaaxira, man na maa solu nii ma soloo, defaru nii ma defaroo, laal ndox na ma ko war a laale, parfum na ma war a parfum woo. Waaw, du ma yàqal dara. Mooy yonent bi lim ne bu ñëwoon tey la saari taxawit, boo yoroon ak garab it jëmbatal. Mooy bu ñu la woon tey ngay faatu, loo war a def def ko. Loolu dong la ci jublu kat. Waaw, du leneen. Waaw, kon nag nañ nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey. Lenn lu ci nekk naan nañ ca ne, nañ ca war a nekkee. Waxtu luñ àgg ca waxtoom rek nañ ca nekk. Waaw, luñ tële it ñaan mu roof nu kàttan ak tawfeex ak jàppandal, te dinu gàttandu ci lépp lu ñu yéene it ci jàppandal ak tawfeex. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Kon waaw kay, yoonu jàmm.